Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyu di leen ziara bu baax a baax. Da baax ñëwaat na ci fi nga xam moo di Buzz Actu 221. Tey nag damaa dawoon dem fi nga xam ne moo di TFM. TFM, Bouba Ndour daal di génn addu ci jamono ak ci jàkkaarloo, waaye tamit addu ci gis-gis bi nga xam ni lenn ci sénégalais am nañ ko bu ko teg pression ki nga xam ni moo di président bi ak gouvernement am. Waaye nag man dama ne ba may seetaan vidéo bi dama ne ah, Bouba, dala la sa xel, xaw ma kan de, waaye Ousmane Sonko rek xam ne daa dëgër bopp, dëgër bopp, dëgër bopp ba jëlee fi président Macky Sall. Non seulement daa dëgër bopp ba jëlee fi retraite ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci ay depuis 1960 ba léegi ci lenn ci ay politiciens. Kooku gëwuma yenn pression yi dina ko yóbbaale, maanaam këf yóbbaale wu ko. Amaana sénégalais ñoo war a, ñenn ci sénégalais ñoo war a may tuut ab dal gouvernement bii, may leen ay jour wala ay weer ba ci at sax, ñu xool bu baax a baax, ndax acte yi nga xam ne teg nañ ko première fois muy ci fal ay gouvernement, ñëpp a ci d'accord, wala boog ñi nga xam ne bëgg nañ Sénégal dëgg d'accord nañ ci. Ñu ne déetawaay, ñi nga xam ne tey jii ñoo gis xool da xam ne gouvernement ni muy doxee d'accord nañ, waaye tamit ñi nga xam ne gis nañu fan yi déroulement gouvernement bi, ñoom tamit ba léegi d'accord nañ ci gouvernement bi doxee. Waaye nag jamono bu ñu toll nii, li ma waxoon démb ci vidéo Ahmed Suzanne Camara bi laay waxaat, mooy amaana ku sa wujju di silam doo set, mën a déedéet, bu fekkee wujju bu baax la mun naam di nga set. Kon daanaka Sénégal gi ñu nekk, biir réew biti réew, yenn pression yi waruñu ko sax mën a teg président bi, mën nañ ko may tuuti mu xalaat ci loolu. Tamit ba léegi muy wax ci diggante conflit yi, maanaam kër diine yi, gis nañ bu baax a baax, mën nañ ne lu bëri fu taxaw foofu lay taxaw, waaye lu bëri lu buy daanu tamit foofu lay daanu. Moo tax xëy na ñenn ñi di jabaliser bu baax a baax ci loolu. Dañuy taxaw déglu vidéo bi nga xam ni Bouba Ndour def na ko ci ab jàngat, ñu daal di eggalewaat comme ni ñu ko defee saa su ne fi nga xam ne moo di Buzz Actu 221.
Man ñun Sénégal des fois donc man du ma xam gars yi lan la ñu bëgg quoi. Parce que xam nga soo jëlee poire bi nga dagg ko en deux. Man taalibe Seydina Limaamu laa. Fii ngay njëkk a dal, du fii ngay njëkk a jaar balaa ngay yéen Dakar. Est-ce que président dem na foofu? Mais je ne prends pas autrement. Logique pour logique. Fii parce que c'est pas important. Xam nga tax c'est pas important? On a mis, dañu def pression président Diomaye Faye boo xam ne c'est inutile. Pourquoi mu inutile? Mooy que muy sénégalais ngay sénégalais, muy jullit ngay jullit, mu dem waat nekk kii, en une semaine nga bëgg ko parax paraxe jële ko fii di yóbbu ko. Parce que on lui a mis la pression. Pourquoi ñu koy teg pression? Xam na li mu war a def, da koy def. Mais président de la république la, mu ñëw war a toog. Dama naan gars yi, mais moom jàmbaar la, mais kaso la jógee un an. Kaso nga jóge, jaaroo sa kër, dem campagne, ñëw nekk président. Tu mets tu tu boo demee kaso un an, mais psychologiquement, mais maa ko mag, mais jàmbaar la. Kaso neexul de. At nga fa jóg. Nga jékki-jékki ñëw def campagne, ah, nga jékki-jékki ñu ne pour yaay président de la république, mais c'est énorme. Mais ñun comme sénégalais ñu commencé na yow moom xaaral ñu koy xaar. Pourquoi? Da ñun ñooy, par exemple, warul nekk sax débat.
Franchement.
Tey jii man Bouba Ndour, ah, mu dem Touba, dañuy dem Touba Malal, non? Du ñu dem seeti Sëñ Abdou Karim wala?
Oui.
Lan moo gën a normal que loolu? Ñun ñooy créer des fois suñu ay idée des fois. Ngeen jégg du ma wax naa.
Non, dañuy dellu.
Dañuy dem ci benn affaire boo xam ne ñun ñooy woote loolu. Affaire bi am na une semaine avant, après jeex na, mais taxawul, taxawal dem ni bu nga seetlu, parce que am na, par exemple, am na tarixa yoo xam ne demagul foofu. Léegi ñooñu, question bi ma leen di poser der, question bi ma leen poser mooy ñooñu, est-ce que dañu naan ah ñëwagu fi, pourquoi ñëwagu fi? Te ñooñu ñëpp ay sénégalais lañ. Te ku nekk sa tarixa moom nga nekk. C'est pas important. Li am important mooy que moom sénégalais la, ñun sénégalais lañ. Li mu war a def nan ni ma mën a jëlee dem jàmmalaay. Waaw, war a ma dem Tivaouane, war a ma dem moom noonu la ko mën. Et je pense que intention boobu musu fa jóge, mais ñun ñoo bëgg des fois di jaxase affaire yi, teg pression nit pour jéem ko tiiñal. C'est un président de la république, dafa diis.
Diis de.
Xam nga diis, donc donne-lui au moins 10 jours, c'est mais ah moom de gis nga gëmu ko, gëmul affaire bi, mu dem ñu ni ah c'est të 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 oh sama yaram daw na, maa ngi bëgg a jooy, comme si c'est un Chinois qui est allé voir le khalife général sëñ Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér.
Wala sëñ Mbaye, sëñ Babacar Sy Mansour. Sénégalais la comme ñun, bu dëkk ñoo fii. Ay waajuram wóor na ma ni ay taalibe lañu. Donc y a quoi d'extraordinaire? Pourquoi on en fait même pas ñu na un débat? Aller à Touba, kañ la nekk débat? Sénégalais bu ne muy ki nga xam ne ci jàngu bi la bokk sax mën a dem Touba. Est-ce que président Diomaye Faye demagum na si? Defal ndànk, est-ce que demagum na ci jàngu bi?
Gisaguma ko de.
Est-ce que dem na ci jàngu bi? Léegi ñi nekk ci jàngu bi, ñoom ban question lañ nekk di poser? On n'est pas tous des Sénégalais? Arrêtons ce truc là. Il faut que ñu waxante dëgg. Nañu bàyyi di jiitu paaka ci mbaram te rafet njort, bàyyi affaire bi mu dem naturellement. Ñii suñu kilifa lañu, il est aussi sénégalais. Sinon du ñu jël 18 millions et quelques des Sénégalais, jël ci kenn moom ñu tànn ko. Kooku bu nekk woon sénégalais comme ñu duñ ko tànn. Mais n'essayons pas quand même jël xar bi yokk ci kanam, indi coow kii naan ah gis nga maintenant wuu lii doon la, lii la ñu xam. Mel ni moom dafa mës a am intention bañ fa dem, mës na leen du ma fa dem. Bi mu demee, lu mu wax par rapport ak politique ni mu demee ak xat-xatu kii bi? Xalif général des mourides, sëñ Mountakha, yàgg yàlla na fi yàgg te wér. Interdit woon politique bi Touba. Waaw wala déet? Loolu yëpp c'est ay barrières la. Maintenant tu es président de la République de tous les Sénégalais, mais dem fa, c'est tout à fait normal et c'est pas un débat. En faire un débat day indi benn affaire boo xam ne day naxasal xel yi, te il faut nga rafet njot parce que encore une fois, c'est le président de tous les Sénégalais. Nañ ko jàppee noonu.
Ok. Badara, vas-y.
Touba a beaucoup voté pour lui aussi, il faut le souligner.
Vas-y.
Man li ma gëm mooy Olof dani lu am rafet bu amul woon ñaaw.
Dëgg la.
Olof daf ni lépp lu am rafet rek su am.
Ginnaaw bi nga xamee déglu nañ Bouba Ndour, kàddu yi mu yëkkati, ma koy dalalaa xelal ma encore une fois, nekk Bouba dalal sa xel, bu lox bay xëxët. Sonko rek ci dëgër bopp ak ñi mu àndal, xam ni mën nañ ne génn nañ, nekk nañ international, xam nañ lu am ci Sénégal gi ak lu am ci biti réew. Nekk nañ ñi nga xam ne tamit mën nañ ne xaaj bi ñoo ci jël ñu nekk sonn nañ doogay nekk dara ci nguur. Kon loolu nekk na mbir bi nga xam ni pression góobu mën na leen yóbbu. Waaye tamit am nañ yaakaar bu baax a baax, ndax lenn ci appel offre yi nga xam ni gouvernement bi def nañ ko ngir ci lenn ci poste yi, loolu dina baax bu baax a baax, dina tëddee ñaaxanaay, donte am na ñoo xam ne rafetlu wuñu ko. Dafa am benn am kii bu am solo bi nga xam ni benn chroniqueur da kaa def, dama xamatu ci fan la, ci plateforme yi, mu ne président bi ma gis ak gouvernement am ba ci premier ministre am, xokkatal mun leen buux te mun leen yóbbu. Sénégal nag dalay fal tey, bëgg laa folli, bëgg laa dinga tey ne liggéeyoo dara, te yaa mu ngi lay doog a fal, yaa ngi doog a toog siège bi, waaye tamit xëy suba Dakar la. Te mën nañ ne sax loolu lañ gis, ndax bu ñu xoolee Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dañ kaa fal, non seulement jëlagul sax service, nga dégg ko gars yi commencé di wax, di wax, di wax, di wax, di wax. Waaye mën nañ ne li Olof di wax, yàkkamtee dóore dafay wala saaga, dafa mel ni ko kii def loolu dafa yàkkamte loolu xeex, ah wala yàkkamtee dóore dafa indi leneen daal. Amaan na am na Olof baat bu mu ko gën a waxee bu gën a porté, donte Olof dafay xóot souvent ba bëgg wax dara mu réer la. Waaye li mënta am ba am mooy man sama sañoon gouvernement bi yees bi ak askan bi ñu am dal tuuti, comme ni ko Moustapha Diop waxee woon, ñu may leen temps ñu xalaat xool naka la ñu mën a defee ñoom seen gouvernement non seulement, waaye askan bi bàyyi leen tuuti ñu xalaat xool bu baax a baax. Su ko defee mën na am amaana loolu dina mucc ay bu baax ci li nga xam ni mooy am ci gouvernement bi ak li nga xam ne mooy nar a am ci seen 5 ans bi le. Naka ñoom mën nañ ne nekk nañ gouvernement bi nga xam ni ñoo nar a gën a sonn ci gouvernement yi fi mës a jaar yëpp. Ndax xam nga li tax? Mooy ñoom dañaa woote rupture, waaye proposé ñu ko, imposé ñu ko ba askanu Sénégal am ci ñoom yaakaar, ñu fal leen. Fal nañ leen nag, ñëpp ngi ne gët ubbi seen gët di xool lu ñu fi defoon. Mooy Sénégal jamono bi ñu falee Macky Sall, coow li bëri woon na lool, waaye gisoon Sénégal dañ ko bàyyi ma liggéey. Non seulement loolu laa gisaat ci gouvernement Macky, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi ak premier ministre bi ak ñi mu àndal. Yàlla na Yàlla defal jàmm ak salaam, ndax seen mucc mooy suñu mucc, seen tedd nga mooy seen tedd nga. Waaye dama gis ni askan Sénégal bi, non seulement code yi bëri na, coow li bëri na, waaye ñoom ñu ngi ne tekk di xool naka la gouvernement bi di doxalee. Waaye doxalin boobu yëpp dañ leen ñaan Yàlla, Yàlla dafa leen ndam, jàmm ak salaam bu baax a baax. Opposition bi fi nekk nag, c'est normal, waaye tamit Yàlla na Yàlla may xel ak xellu ba lépp lu ñu opposé wu ñu teg ko ci yoon, ci dëgg dëgg ak jubal, comme ni ko gouvernement bi wootee. Da baax Njaay, lii la leen indiloon ci fi nga xam moo di Buzz Actu 221, ànd ko ak tey ki nga xam moo di Bouba Ndour. Bouba Ndour nag ab chroniqueur la foofee ci TFM, waaye tamit mën nañ ne nekk directeur programme, waaye tamit nekk ki nga xam ni saa su ne ay analyse yu pertinente lay daal def. Xëy na amaana macha Allah Bu leen di fàtte abonné comme ni nga ko waxee saa su ne, partager, commentaire, ndax loolu bay bokk ci li nga xam ne li ñu daal di jàppale. Saa suñu waxee juum nag wala def erreur, xam leen ni xëy na Yàlla mooy mat, waaye dañuy bëgg saa su ne fexe leen li nga xam ne amuñu temps ñu bëri toog seetaan, ñu defal leen ay décortiquer, indil leen li nga xam ne mooy suñu jàngat ak suñu xalaat, indiwaat vidéo boobu nga xam ni moom la ci nit wax, bu koy ñoom ñu mën cee prêter attention, mën cee bàyyi xel bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.